أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu yenent alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu, sunu yenent xamal nañu. Yenent xamal nañu ne doomu aadama, ab jullit, xéewal gi mu gën a am ci àdduna gi gën a rëy mooy mu nekk jullit. Yàlla may ko ngëm, Yàlla may ko mu nekk ab jaamam. Yàlla nekk kaw asamaan, xam ne waajee di dox ci kaw suuf samab jaam la. Lool nag, nekk ab jaam Yàlla tabaraka wa taala, soo ko bëggee, dangay fexe sa xol ngëm nekk ci. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu jàngal ne laa yastaqiimu imaanu abdin hatta yastaqiima qalbuhu. Ab jullit, ngëm yàllaam du mën a sax, ngëm yàllaam du mën a nekk, du mën a dëgër, du mën a mel ni Yàlla bëgg, lu dul xolam moo njëkk a dëgër. Loola tax ñu war a defal xol yi. Su xol yi baaxee rek, sunu jaamu Yàlla day jag, sunu jaamu Yàlla day baax. Waaye bu xol yi bonee, su xol yi yàqoo rek, su xol yi woowee rek, jaamu Yàlla yi yàqu. Lépp li ngeen di gis ci àdduna mu baax, ña koy def seeni xol moo baax. Lépp lu ngeen gis lu yàqu, ña koy def seeni xol ñoo yàqu. Ndax xolu nit du mën a baax, ngëm Yàlla nit du mën a baax lu dul xolam baax. Wala yastaqimu qalbu hatta yastaqiima lisaanuhu. Xol bi du mën a baax lu dul làmmiñ bi moo baax. Allahu akbar. Xoolal, doo mën a nekk jullit lu dul ngëm gi baax. Ngëm gi du mën a baax lu dul xol bi baax. Xol bi du mën a baax lu dul làmmiñ bi baax. Kon lay tax xol bi baax, ngëm gi baax, loolu war nañ ko toppatoo. Kon war nañ defar làmmiñ yi. Kon war nañ xool li génn ci gémmiñ yi. Kon war nañu defaraat toogaay yi. Ndax kat làmmiñ mooy mbir mi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne du dugg aljanna moom koo xam ne ay dëkkandoom wóoluwunu ayam, ndax làmmiñam bu bon, làmmiñam bu ñaaw. Allahu akbar. Waay waay mbokk yi, war nañoo defar làmmiñ yi, ndax buñ defaree làmmiñ yi, xol yi baax. Su xol yi baaxee, ngëm gi baax. Su ngëm gi baaxee, ñu nekk ay jaamu Yàlla yu baax. Kon kenn ku nekk ci ñun war na nekk sa yitte luy baaxal sa ngëm, ndax ngëm rek lañ bëgg ñun ñëpp, te ngëm gi du mën a baax lu dul xol yi baax, ndax ngëm ci xol lay nekk. Su xol bi baaxul, ngëm gi du mën a baax. Kon chaque jour war nañuy vérifier xol bi li koy baaxal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xol yi du mën a baax lu dul làmmiñ yi ñooy baax. Su làmmiñ yi baaxee, ndax làmmiñ yi la ñuy jël fañ koy dugal mooy ci xol. Waaye sa làmmiñ du mën a baax lu dul nga mën a may say mbokk, say dëkkandoo, say am di jàmm, sa ñi nga nekkal nga may leen jàmm, noppal leen ci saw ay.
Téye sa làmmiñ ci ñoom. Soo leen mayee jàmm, téye sa làmmiñ ci ñoom, sa xol baax. Sa xol su baaxee, sa ngëm baax. Sa ngëm bu baaxee, nga dugg aljanna. Te loolu dong lañ bëgg, mooy nit ki dugg aljanna. Mbokk jullit yi, ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nu war a góorgóorlu ci luy baaxal sunu diine. Li baaxal sunu diine moom mooy ngëm. Ngëm googu li koy baaxal mooy xol bi, la mu fas, la ca nekk, nekk lu baax, nekk fas fas bu baax, nekk ngëm gu baax, bañ a nekk ngëm gu yonjox, bañ a nekk ngëmu falaa falaa, nekk ngëm dëgg. Su xol bi baaxee, day baaxal làmmiñ bi. Làmmiñ bi dootul génne lu dul lu Yàlla bëgg. Làmmiñ bi dootul wax lu dul lu neex Yàlla. Lépp lu muy génn, luy génn ci gémmiñ gi, luy defar lay doon. Loolu tamit du mën a nekk lu dul jullit yi nga nekkal. Yow yaa xam fu ngeen nekk, ci kër gi la, ci grand place bi la, ci jàkka ji la, ci liggéeykaay bi la, ci mbooloo bi la, ci mbokk yi, nga fexe ba may nit ñi jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii may bëgg a wax gëmul Yàlla. Wallahi la wax, laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Yonent bi waat ñetti yoon ne kii may bëgg a wax gëmul Yàlla. Sahabatul kiram ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo kan la? Kan moo gëmul Yàlla? Mu ne ki mayul ay dëkkandoom jàmm, ki mayul ay mbokkam jàmm, kooku gëmul Yàlla. Kon doomu ndey mbokk yi ci Yàlla, tey dund gi ñuy dund dañu soxla jàmm, ndax sunu diine mën a baax, ndax diine lislaam diine jàmm la. Loolu moo tax ñu tuddee ko assalaam, al islaam mooy jàmm. Bu fekkente ne yow nag da ngay dund jàmm, nekk ci jàmm, te mayoo nit ñi jàmm, ndax dëgg-dëgg kon li ngay dund xam nga ko? Booy nuyu nit ñi loo leen di wax? Assalaam, jàmm. Booy julli ci sëlmal, assalaam. Place bu nekk salaam. Ba pare te doo nekk, doo may nit ñi jàmm. Kon doomu ndey, mbokk yi ci Yàlla, jaadu na tey lépp loo xam ne dafay baaxal sunu diine, di baaxal sunu ànd, di tax ñu nekk ay jullit, di tax Yàlla di nu nangul, ñu jéem cee góorgóorlu sunu kemtalaayal kattan. Kenn ku nekk nag war a xool boppam, war a defaraat toogaayam, war a xool ndax li yonent bi di jàngale guddi ak bëccëg moom mi ngi ci wala nekku ci. Li gën a bon ci àdduna mooy ngay dégg ñu naan yonent bi nee na, yonent bi nee na, yow doo ci jëfe dara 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 dara, doo ko ci def. Wallahi togg du jëriñ lu dul ñu lekk ko, ndox du jëriñ lu dul ñu naan ko, sangoo ko, raxasoo ko. Lekk lu mu neex neex bu dee duñ ko lekk amul njëriñ ci ko koy xool. Ndox mi lu mu sedd sedd sedd, yow mi koy xool amalul la njëriñ soo ko naanut. Yére yi lu mu rafet rafet amalul njëriñ ki ko solut, parce que ci keneen la rafet, rafetul ci yow. Kañ lay rafet mooy boo ko solee, waaye boo ko solut toog naan rafet na rafet na, gis-gis dong nga ci am. Lii di lislaam tamit soo ko dund doo mën a xam yiw wi ci nekk, doo mën a xam neexit gi, doo mën a xam njëriñ bi, parce que da ngay dégg rek ñu koy wax lislaam lislaam, sahaaba yi, yonent bi, Yàlla rek, loolu ngay dégg. Waaye nag foog nga nangu koo dund, ndax kat olof ya nee na la mu saf ka ko macca ko xam. Foog nga jéem koo macc nag yow. Nañ jéem a macc diine ji, nañ ko jéem a dugal suñu xol yi, nañ ko jéem a wax sunu làmmiñ yi, nañ ko jéem a dund ci sunuy cër yi, ndax loolu moom mooy ngëm. Waaye bu fekkee waxu kese, ngëm goo xam ne ci làmmiñ rek la nekk, eggul ci xol bi, cër yi duñ ko jëfe, ngëm googu baaxut, ngëm googu amul njëriñ. Ngëm googu fa muy jëmeek boroomam mooy mu yóbbu ko ci ak naaféq, te borom naaféq safara la jëm. Mbokk yi ci Yàlla, nañ leen góorgóorlu kemtalaayal kàttan, jéem a wéral sunu ngëm. Ngëm gi du mën a wér lu dul xol yee baax.
Xol yi du mën a baax lu dul làmmiñ yee baax. Làmmiñ yi du mën a baax lu dul ñu jéem a yéene nit ñëpp jàmm. Yal na Yàlla defal jàmm fi dunya wal axira. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.